Bu njéegee ci kaw tribune bi, daanaka tey waa police ñoom ñoo nekk ci kaw, ndax nag démb ñoom ñoo jàkkaarloo li nga xam ne mooy taskatu xibaar yi ak askan wi, def seen bilan ci 2 fan ñett yi nga xam ne daanaka fantasiro fasanteeg sikkim moo am ci réew mi. Xayma nañu ko nag bi événement yi dooree ba léegi, daanaka mat na 2 at ak lu ko ëpp. 34 ñoo si ñàkk seen bakken. Ci ñëpp ay ndaw lañu.
Ci dossier bi.
Ci dossier Sweet Beauté bii, 34 morts ñoo xam ne seen bakken rot na ci lii. Dossier boo xam ne bi ñu demee procès pare nañ si, nee nañ neexul ba neex, waaye tuuma yi ñu doon wax dara mu ci. Kon ñooñu faatu nañ ci ay naxe mbaay. 34 yéen kaay bee wax. Nee nañ ci diirug 3 fan, ci diirug 3 fan, 16 bakken rot nañ. Ñu si bëri nekkoon seen yaakaaru fan. Loo nekk ndaw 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 ndaw, parce que gune mooy doon lu ne ëllëg. Mën nañ yaakaar ci yow. Ñooñu faatu nañu ci lii dossier bi nga xam ne nee nañu ay naxe mbaay kese la. 357 blessés, takk der yay def seen bilan. Waa police nee nañ 357 blessés, 78 yoo xam ne dañoo grave, nekk si diggante du ndax dee. Une femme enceinte ku ëmb ci blessé yi. Ñi ñu sàkku maa ngi ciy ñëw. 36 éléments yi force de défense et de sécurité yu nga xam ne nii daanaka taxaw nañu leen. Bu ñu waxee manifestation, pillage yi ñu gis, maanaam fekk butiku jàmbur yulli ko, greffage jàmbur, Yaasin rombal nga puqati greffage bi da wax moom, nga fekk ay jigéen ci benn baa daal leen di tëdde, violé, des employés d'un resto violés, sept bus de la cathédrale de Dakar brûlés. Fii la réew mi toll. Am na ñuy manifester sax faf di bind, dama koy gis ci Facebook, ñu naan yéen jigéen ñi boo leen di génn ut leen koo leen àndal, parce que xam nañ ne affaire yi rax na. Ku jigéen kuy génn dañ naan la utal koo àndal wóorul, parce que affaire yi dafa rax. La police nationale fait le bilan des manifestations. 500, maanaam 500 manifestations yu nga xam ne nii ña nga woon ca manifestation ba noppi it ubbi ay magasin yu jàmbur, jëlee fi jàmbur. Téye nañu leen. Nee nañ ci biir ñooñu ay étranger, maanaam ñoo xam ne dëkkuñu Sénégal, ay gan yu yeew yu béy lañu. Rax nañ ci manifestation bi, yor ay ngànnaay. Nee nañ ay armes de guerre, ay cocktail molotov yoo xam ne saisir nañ ko ci manifestants yi. Ay banque yu nga xam ne ni daanaka tey ñu si bëri mënatu ñoo yor liquide, mënatuñ dem fenn, même sa portable bu amee xaalis mënoo xamoo fooy retirer xaalis. Kenn ubbeetul, jàpp yi daanaka tëj nañu, banque yi tëj nañu, ay banques yu ñu attaqué, ay station yu nga xam ne ni caxat caxat nañu leen, boo moytul carburant bi am ku teelul jënd ji. Ay magasin moo waxaale ñu ko, dañu leen vandaliser. Situation bu nga xam ne nii takk der yi nag nee nañ mi ngi nekk sous contrôle. Alhamdulilah, ñoom takk der yi ñoom la ñu dénk suñu dem ak suñu dikk, waaye suñu bakken, donte bakken bi Yàlla moo ko yor, waaye ñoo ñu koy aaral. Gannaaw manifestation yooyu nag, baisse progressive des tensions nemmeeku nañu ko fan yi, ak dal amandi na, sant Yàlla.
Tension baa ngi wàcc.
Mi ngi wàññeeku.
La vie reprend son cours.
Waaw, mi ngi wàññeeku. De sànq rek ma daan si mi ngi envoyé message. Ñoom ñi nga xam ne ñoo toll ni mbalit dañ leen envoyé menace de mort. Démb da ngay wër, da ngay wër pour man il a fallu ma jël mbalit bi def ko sama oto di wër fu ma ko tuur.
Moo tax liggéeyuñu fan
Billaahi wallaahi.
Mën a sotti.
Dama wër wër ba ci tali ba gis benn point ma teg ko fa.
Yenn pôle yi sax pour nga gis leen problème.
Te ñëpp xam nañ ne fii ay locataire fa dëkk, mënoo bàyyi mbalit sa kër lu yàgg. Day xat, day xeeñ. Mbalit yaa ngi ci mbedd mi ne gànn. Ñoom nag nee nañ mënuñoo génne parce que yenn concessionnaire yi jël téye nañ seen i oto, dañuy bañ ñu taal ko.
Wóorul.
Agent yi nga xam ne ñooy tonni mbalit mi ñu ngi leen di menacé. Donc kenn génneetul, mbalit maa ngi ne gàdd ci diwaanu Ndakaaru. Waa UCG ñooy wax.
Mais ñu ngi leen di encourager.
Waa
Parce que liggéey bu am solo la ñuy def. Ñoom Mada nekk ñeneen ñi ci nekk ñëpp.
Mada ñu ngi def liggéey bu am solo.
Ñu ngi def lu am solo, il faut les encourager.
Jarul ñuy tenir compte ci yenn propos yi.
Waaw, Idi Thiaw nee na ma tey mooy journée de l'environnement.
Vraiment.
Journée internationale de l'environnement.
C'est vrai.
Tey la.
C'est aujourd'hui.
Waaye cadre de vie bi ñu gis fii de, dafa dëgg neex Yàlla doy na
Journée internationale de l'environnement tey la.
Fii moom sunu environnement fu mu nekk nii xisaw kun la def. Ndax mbalit bu yàgg.
Mais ñoom nag nañ génn liggéey, police encadré.
Nee nañ kat bu ñu génnee ñu ngi leen di menacer.
Non, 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 il faut pas tenir compte de ces messages là.
Ñoom ñoo ko wax de.
Nañ leen encourager.
Enquête yéen kaay na manifestation yi wax fa dëgg fii ci réewum Sénégal ay forces occultes lañ ci joxoñ baaraam, yàgg nañ leen tudd. Selon la police, des forces occultes armées sont à l'œuvre dans le pays. Ku ko wax commissaire Diop, la plupart des gens arrêtés avaient pas devers eux des armes blanches, ay armes de guerre. Ñoom ñooy wax ba tey de, police mooy wax.
L'étendue du mal fait Dakar et Ziguinchor après les manifestations. Le Point, police moo ko doon def, 16 morts, 500 arrestations. Am na ci ñoom ay mineurs ak ay étrangers. Ay mineurs maanaam ay xale yu ndaw. Amuñu carte électeur.
Vraiment.
Ñooñu voté wuñu, mais ñaa nga ca manifestation ba bañ am ñu nga xam ne jot nañ leen téye. Direct News yi nag wooteeg jàmm gi, wooteeg jàmm gi sa diwaanu Touba, woote jàmm gi nga xam ne suñu xalif généraux yi, alhamdulilah, ñu ngi koy def, bu Laayeen yi, bu Touba, bi Medina Baye, njegéen gi, suñu mbokki chrétien yi. Wooteeg jàmm gi sa Touba, xalif bi mu waxee jox na ndigal Baye Fall yi, ne leen fii si Touba, yéen Baye Fall yi, fexe leen ba manifestation bu mu fi am.
Lijjanti leen ma dëkk bi.
Nanu ko lijjanti.
Ndigal la.
Xalif ba joxe na ndigal, jox na ndigal Baye Fall yi, te murid nag ndigal jëfe. Loolu lañ leen di bàkke. Xalif de Laayeen nag muy sàkku ci askanu Sénégal ñu def ñaan, dellu suñu borom, wàcc kaamil.
Ak sarax.
Génne sarax. Loolu suñu yëf la. Nañ ko def. Yéen lébu it, man ko en tant que frère, ma ne leen dem leen si suñuy baax baax. Yéen waa Tëngéej, dem leen xóota ba ngeen tànk si ndox mu suy si dëkk ba mu sedd, ndax nag duñ dañu am ñu ni suñuy baax baax. Mame Mbaye Niang nee na ay nit yu yor ci ngànnaay dañ cee rax. Réew mi quotidien daa si dikk après la pluie de violence meurtrière des dernières 72 heures. Lu mu ci manti doon, jàppale ne kon police nee na ba fii ñu toll 16 ñoo si faatoogum si 3 fan yi rek, 357 ñoo xam ne ñoo jël ay gaañu gaañu, bokk na ci ab soxna bu wonnu lor, 36 éléments yu nga xam ne ni FDS, force de défense et de sécurité. Tëngéej bi manifestation yi amee dafa si samedi bi. Am na ñoo xam ne billaay am na dafa am da ngay bëgg wax, mais dafa xaw a reetaan. Bali fëgg jaay jàmbur loo ciy daa sàcc.
Est-ce que c'est pas du sabotage?
Non, marché samedi la tombel Tëngéej, booy dugg juuti ba marché samedi. Xotti bali fëgg jaay jàmbur dal jël ko di daw di dem.
Ñooñu mooy raskatu déem yi.
Boo gàddoo ay sagar nag daw yóbbu ko sa kër, loo koy doyee? Bali fëgg jaay ñëpp xam nañ ay kii la nii rek.
Raskatu
taf yëngal da ngay am sens daje si lu baax wala nga am sens daje yow bala fëgg jaay ngi ñëw daj boo gàddoo yóbbu nekk te yow ay torsion nga yóbbu sa kër.
Yaa ngi bëgg a merloo nguur gi, yaa ngi bëgg a merloo état bi, mais yaa ngi tooñ sa morom.
Ka ngay tooñ, est-ce que farul ci opposition bi?
Est-ce que est-ce que àndut ak yow sax?
Jaaykat boobu Est-ce que carte électeur boobu yow moom moo ko woon, yow opposant bi?
ci li ngay def? Ah, en tout cas.
C'est pour ça que je
Balu fëgg jaay yow gàddu ba gàddu balu fëgg jaay di daw ak moom.
En tout cas.
Pël sa ngéej moom seen jaasi lañ yor.
Est-ce que bëgguñu ñëpp merandoo?
Ah, mais tamit bala fëgg jaay dama wax fa dëgg neex yàlla, yokk mbalit la sa kër rek. Bala fëgg jaay moom yokk mbalit la sa kër. Le côté daal say dikk nee nañ émeute violente la ñu nemmee kon arme, les armes donc du mal. Yéen kaay bi daal na si dikk, la police fait le point. Mu ngoog daal na ci dikk banlieue bi, def nañ ci ab reportage fi nga xam ne daanaka Mamadou Fofana wax na ko. Nee na banlieue bi daanaka moom foofu moom banque desatu fa, fépp la ñu caxat caxatee.
Dafa yàqu kay.
Yàq nañu ko de.
C'est dommage.
Suñu banlieue bi nga xam ne bon lieu lañ ko daan wax.
Xaalis lañ doon wut, mbaa amoon nañ xaalis rek.
C'est vraiment dommage.
Banlieue bon lieu lañ ko daan wax. Parce que banlieue bi dafa neex de.
Xam nga banque yi sax ñu bëri jëloon nañ seen précaution. Te xam nga xaalis ñu ci bëri du ñu bëgg muy oui du fa fanaan ay banque ak yooyu. Même ay Lonase ak yooyu yëpp dañ ko vandaliser. Pikine moom lu fa xew boobu moo gën. Des fois xale yi coffre-fort ba ca kaw la nekk, troisième étage.
Xam naa ñu leen di yéeg. Soxla buñ juree jàmm.
Façon gune jéem nañ ko pour wàcce ko.
Wàcce ko, mënuñu ko woon wàcce.
Am na fu ma gis ne xaw ma police fan la fekk coffre bi, def naa xaw ma boori Mboro, xaw ma fan. Coffre benn station buñ dajji.
Ñu daal di ko yóbbu.
Coffre-fort boo xam ne 10 tonnes 10 tonnes lay peser.
Ñu ko tijji.
Booy kër kër nañ kër kër yi kër kër yi kër kër ba sonn mënuñ dara.
Mënuñ ci dara.
Lu dul jàmm jàmm ko.
Bu 10 tonnes nan nga koy ubbee?
L'Observateur Def ay révélation yu nga xam ne ni daw na yoram, loxo dar na gémmiñ.
Ndeysaan.
Yéene kaay bu Futur Média nee na la police parle. Manifestation ak ngànnaay yu nga xam ne nii arme de guerre la ñooñee nga xam ne ñooy manifester yor. 500 teg nañ leen ca loxo, 56 ñoo ca faatu, bokk na ca benn gendarme bu nga xam ne ni moo faatu, ñeent ñu nga xam ne ni daanaka dañ leen soxbal ñu faatu si benn fan ca banlieue ba. Film arrestation Hervé Malang mooy étudiant ba ak bañ mu àndaloon, nee nañ ñoo bëggoon attaquer commissariat central ak place de l'Indépendance. Yéene kaay bi yemu sa, nee na ñu ne wax fa dëgg neex yàlla, Adji Sarr mii faw ñu xool ko, ndax lii yëpp bu tegoo ci bopp nga mën a dox nii di dem. Kon nag yow ni tax leneen la da lay wóor ne yow tu n'es pas seul dans ton corps. Kon Adji Sarr mii nee na neexul ba neex, fu mu nekk nii njàqareen mi ngi doog a tàmbali. Faw psychologue yi nag daal di wax ak moom, ndax yenn yi xajul ci bopp kase. Moom mooy wax de. L'Observateur, Sud Quotidien daal di dikk. Manifestation violente au Sénégal, la police nationale sort du bois. Génn nañ seen pataaral gi, def nañ le point. Daanaka nag ñi ñu fa teg loxo wax nañu ko. L'évidence daal di koy fàttali, le Sénégal ne mérite pas ça. Ah kay, ñëpp xam nañ ko. Sénégal sunu gaal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñun déjà amuñu dara, Yàlla dogal na ñun amuñu dara. Pays en voie de développement, ngeen bëgg delluwaat 10 ans ci ginnaaw. Ku ñuy xaar kenn? Pétrole bee gaz bi nga xam ne feeñ boo xefee duñ ko jariñoo de. Nan toog rek. Penda Mba wax na ay dëggam, professeur bi wax na ay dëggam de ci l'info yéen a kaay. Mame Gor Ngom def na ci ab taxaw seetlu bu baax nag jëm ci verdict bi. Vox Populi def na ay révélation jëm ci waa police ak nag seen sortie bi nga xam ne def nañu ko. Moubarak Lô nee na fu mu nekk investisseurs yi neexul ba neex, waaye Sénégal gii moom gëw ma ngeen gisati fi investisseur, en tout cas fi ñu toll nii, ndax kii di investir xaalisam kat du ko dugal foo xam ne nii dëkk baa ngay tàkk. Amul. Fooy dugal sa xaalis, da nga koy dugal foo xam ne nii wax fa dëgg neex, yaakaar nga ne dara dina la fekk si. Dëkk ba dal na, réservation yi amoon ci hôtel yëpp annulé nañ ko. Nee na loolu il faut ngeen bàyyi si xel. Barthélémy Dias wax na lu am solo, nee na ko président Macky Sall yaa ne buñ la ñaanee si njekk Nga may ñu ko.
nga may ñu.
Moom Barthélémy Dias nee na ko man maa la ñaan ci njekk Ak teraanga ngir Yàlla, troisième mandat boobu nga xam ne nee nañ moo waral coow, teg ko ci suuf.
ak teraanga.
Kon ñaan na ko ci njekk.
Odia daal di dikk.
Odia dikk si président Macky Sall ak daay gi nga xam ne moo ko wër. Barthélémy Dias di ko ñaan ci njekk ak teraanga ba tëdd si suuf. Jaaxaan nekk ngir Yàlla ñoo la ko ñaan, ñaan nañ la ko ci njekk. Waaye nag Moussa Bocar Thiam nga ca wet ga, ki nga xam ne kii kan la?
Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo nekk ni, Ismaïla Madior Fall sama mbokkum Tëngéej bi, Antoine Félix Diome sama mbokkum Khombole bi, ñoo wër président Macky Sall fa nekk nii. Di ko gëmmal ni kon maîtriser nañu situation bi.
Merci beaucoup Mame Mbaye. Kon nag bokk na li gën a fës ci boppu xibaar yi, manifestation bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee jamono ji.
Manifestation boobee ci diiru 3 fan yi, 16 ñoo si ñàkk seen ak bakken, 500 teg nañu leen sa loxo, ñu bëri jële say gaañu gaañu. Manifestation yooyee, bu ñu sukkandikoo ci waa police doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi, nee nañu diggante Dakar ak Ziguinchor la ñu gën a gis fipp yi ak fant siro gi.